Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaar, di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen jataay Masalikul Jinaan, dars fi Masalikul Jinaan, muy bind biñ baaxoo ànd ak yéen ci Masalikul Jinaan. Di sant bu baax mbokk yi ñu ko àndal, muy sëñ Lamin ak sëñ Seex, ci liggéey yu am solo yi ñuy def. Ñaan Yàlla leen gën a jàppale rek waxtu ne. Bismillah. Summa salaatu ma salaamin yatbau ala alladi fiina gadan yushafau man bilfadaili lhuda taxalla wa an rasaili rada taxalla Muhammadin kashifi anna algumma wa alihi wa sahbihi wal umma. Kon gannaaw bi nga xam ne sëriñ bi ci njël li darsu yi weesu, gis nañ bi mu sëñ bi sant fi tàmbale téere bi, tàmbale ko ci sant Yàlla, wane ne Yàlla li mu bëgg ci ñun rek mooy ñu sellal te rafetal suñuy jikko, te loolu la koy mën a may nit ki mooy xol mu sellal xolam. Lam ca tegit mooy julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne summa salaatu ma salaamin yatba'u, julli ci yonante bi salaam. Yàlla na Yàlla julli te sëlmal, summa salaatu wasalaam yatba'u, julli ak sëlmal guy topp topp toftalante ala alladi fiina gadan yushaffi'u. Yàlla ko Yàlla wàccee ci yonante bi nga xamee ne yushaffa'u, Yàlla dana ko rammuloo gadan ëllëg fii naa ci ñun. Moom la Yàlla di jox ndigal ci mu war a xettali mbindeef yi. Kon sëriñ bi rek dafay jëfandikoo logique l'islam, jullit yi yépp, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Yàlla moo ñu digal ñuy julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, waaye yëmut ci digal ñu ko, Yàlla sax da koy defal boppam. Ah, loolu yéeme na lool, Yàlla di defal boppam moom. Xam naa mbindeef yi daal xamaguñu daraja yonante bi alayhi salaatu wasalaam, ndax bu dee Yàlla jëm boppam moo koy màggal, kon mbindeef yi xamuñu ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa dundam gépp mu doon ak julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, xasidaam yu bare bare julli ci yonante bi salaam. Kon ci loolu lañ ñëwaat ak julli ci yonante bi salaam. Te julli ci yonante bi salaam li muy def ci nit ki mooy bëgg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Te boo xasee ba bëgg yonante bi alayhi salaatu wasalaam, lépp lu baax rek mën nga ko am, ndax bëgg innal muhibba liman yuhibbu yuti'u, loolu la ñuy wax. Innal muhibba liman yahwaahu zawaaru, am na fu ko sëñ bi waxee, mooy da ku bëgg dara dalay jaral sax nga jug ba da koy wëri. Kon ko wëri googu nag mooy wëri ci jikkoom, wëri mbaaxam gi. Moo tax julli ci salaam, symbolisme bi mu am mooy bëgg yonante bi alayhi salaam ak bëgg a topp yonante bi alayhi salaam. Ndaxte yonante salaam mooy xuluqun azim, mooy roykaay bu mag bi, mooy modèlu jullit. Kon julli ci moom rek dalay fàttali ne la yow da ngaa war a lan la yonante bi tekki, lan la yonante bi symboliser, lan julli yonante sallam mooy jëmmalaatalal yonante bi ci yow. Kon moo tax sëriñ bi julli ci yonante sallam fii, yonante bi nga xamee ne ëllëg moo ñu nar a xettali. Bu fekkee moo ñu nar a xettali kay, te ci ay jikko la am yu tax mu mën ñoo xettali. Ñun buñ waxuma rek ñu ñuy xettali, waaye te ñoo jéem a jikkowoo jikko yooyu ba bu ëllëgee ñu bokk ci xettaleem ga. Loolu rek la Sëriñ Tuubaa doon doxe ci téere bi, jikkowoo wazifatu rasul alayhi salaatu salaam ka shafia. Yan salaam dafa bokk ci turam yi ki shafia, shafiin mushaffa fil mahshar, ki Yàlla di jox ndigal mu war a xettali jaam yi ëllëg, war leen a sauver, war leen a ràmm. Sëriñ Tuubaa yi dafay jugaat jël jikkoy yonante bi alayhi salaam, ràmmkat boobu doon ràmmaakoon ci mbindeef yi. Ràmmaakoon gi mooy teg la ci Masaalikul Jinaan, teg la ci yoon wi lay indi àjjana. Ya ràmm mën naa yor sens yu bari, mën ngaa fekk nit ku doon def lu dul noonu, yowmal xiyaam nga xettali ko, jël ko dugal àjjana. Loolu mën naa am, kenn du ko sikk sakal Yàlla lu ko fadlullahi yuti man yashaa, yërmande Yàlla weesu na foofu. Waaye ràmm bi gën a neexati nag te Yàlla ñu ci Yàlla defal mooy nga nekk di dund gi ci kaw suuf fa nekk ba noppi nekk àjjana, ñu teg la ci yoonu àjjana ci kaw suuf, nga bokk ci wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani. Non seulement bu boobaa duñ la ràmmu rek yem ca, waaye dañ lay ràmm ngay ràmmee yow it, ndax boobaa sa dund gépp teg nit ñi ci yoonu àjjana lay doon.
Kon taalibe Sëriñ Tuubaa dëgg-dëgg du ku ñuy ràmm rek di ko sauver ci ay bàkkaar yum def, waaye dañ koy teg ci condition yoo xamee ne day tegu ci Masaalikul Jinaan, mooy yoon wi koy dugal àjjana, moom it mu cay tege. Tuuti na nitu Sëriñ Tuubaa naan man dañ may ràmm. Ñun ñëpp dañuy ràmm, suñ yonent bi mooy ràmm ñëpp, waaye dañoo war a bokk ci ñiy ràmmee, mooy di teg nit ñi ci condition yu leen mën a dugal àjjana. Teg ndax Sëriñ Tuubaa loolu rek moo nekkoon mission, mooy xëcc nit ñi di propagande, di dox di jëli nit ñëpp, ne leen ayu leen, tegu leen ci yoon bi Masaalikul Jinaan, na ñëpp ñëw, na ñëw ñëpp, na ñëpp ñëw dugg àjjana, aywa ñëw leen bu kenn des. Ñun nañ fexe lii ñu sëñ bi woo ñu dugg ci, non seulement ñu dugg ci, waaye nañ xëccaat, buñ bàyyi kenn, nañ ñëpp ñëw. Kon bu boobaa Yàlla danañu ndamoo ëllëg. Cheikh Muhyiddin Ibn Arabi am na lu muy expliqué ci téereem bi tudd Mawaqi Nujum fi mutalaati asraaril ahlati wal ulum, wane ne nit ñi degré yi ñu am, nit koo xamee ne dafa mucc rek dugg àjjana, ak nit koo xam ne Yàlla gërëm na ko, ak koo xam ne nag ëllëg Yàlla dalay ndamoo. Baaha bi Allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'i annabi sarra. Ku Yàlla di ndamoo ëllëg, kooko am solo. Gis nga noonu Sëñ Tuubaa moom lay junj ci jëwartu naan Yàlla damay ndamoo ëllëg, baaha bi Allahu alkiraama alxurra, nee damay ndamoo ci yeneen yonent yi, naan leen ku am yonent bu ndax kenn ci yéen ku may yonent bi alayhi salaam am na ku mel ne kii. Ah, yonent yëpp rus, xam ne kii yonent bi alayhi salaam rek ko mën a am. Baaha bi Allahu alkiraama alxurra wa bi baqaa'i annabi sarra. Allahu akbar. Kon noonu la am murid war a am ambition, jikkowoo jikko yi Sëriñ Tuubaa, ba ni Sëriñ Tuubaa jikkowoo jikko yi yonent bi alayhi salaam bay ràmme, ñun murid yëpp dañoo war a bokk ci ñiy jikkowoo jikko yi Sëriñ Tuubaa bay ràmme. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Loolu nag tawfeex a koy maye ak farlu. Farlu dong du ko maye, waaye ku Yàlla dimbale defal la tawfeex. Waaye nag lay tax Yàlla di la dimbale, da ngay farlu di xëcc nit ñi, di leen teg ci yoonu siraatul mustaqim, di leen teg ci Masaalikul Jinaan. Bu ko defee ramb googu sëriñ bi wax ñu mën ko am. Kon sëriñ bi dafa julli fii ci yonent bi alayhi salaatu salaam, yonent bi nga xam ne ëllëg moo ñu nar a ramm. Yonent boobu nag la tax mu mën ñoo ramm ci ji lii la, nee na man bi fadailil huda taxalla wa an rasaili rada taxalla. Ñaar dong yonent salaam li tax ëllëg muy xettali nit ñi di leen dugal àjjana, ñaar yi dong tax. Te loolu la sëñ bi di jàngale ci téere bi. Gis nga am na boo xam ne rasail la ak fadail, ñaar yooyu sëñ bi di jàngale ci téere bi, lu yooyu la yonent bi amoon rek tax mu mën a xettali mbindeef yi. Kon yow ëllëg da ngaa war a rammoo, yow murit bi ëllëg da ngaa war a rammoo. Doo non seulement dañ laa war a rammoo, waaye da ngaa war a ramme. Fexeel ba taxliya ak taxliya nga am ko. Boo ko defee rek yow yor nga jikko yonent bi alayhi salaatu salaam, tegu nga ci Masaalikul Jinaan, da ngaa war a ramme ëllëg. Kon Yàlla na ko Yàlla defal. Moo ne yonent sallam mi nga xamee ne li tax muy ramm ëllëg moom yii dong la. Man mi moom yonent sallam mi nga xamee ne bi fadailil huda, ci ngëneeli njub gépp la boole woon, taxallaa làmbaayoo ko, rafetoo ko, jikkoom yépp dafa fexe woon ba taxliya ko, mooy nu ñu koy waxee, jekkal ko, orné ko ci qualité yi droiture, mooy ak njub aku mbaax aku sell. Aywa, kon ku bëgg a ràmmee ëllëg rek, yoon waa ngi nii, yoon waa àjjana waa ngi. Jëlal fadailul huda, acquérir ko, moom ko, jikkowoo ko, dund ko. Te loolu rek la ñu téere bi jàngale. Am na sax ab chapitre boo xamee ne loolu nan la ñuy acquérir fadail yooyu yonent bi sallam amoon, muy ay maqaamaat. Waaye wa an razaili rada taxalla, yonent bi alayhi salaam mi nga xamee ne dafa rekkiku woon, dafa summiku woon, dafa sori, dafa simmi lépp luy niru, musu koo sol sax, waaye waxin la, taxliya lépp, ndax moom inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yàlla ne moo ko jéggal bàkkaaram yu njëkk, mooy Yàlla bindul ci moom bàkkaar bu njëkk, da koo bind mooñaale loo xam ne mënut a def bàkkaar.
Moo tax sax kon taxal li amu ca, waaye dafa sori woon lépp lépp lu ñaaw, lépp lu bon bon, lépp jikko ju ñaaw, lépp lu xëcc mën a xëcc nit jëmee ko sawara. Kon yonent sallam ni mu nekk woon shafia mooy boole li gën a baax nekk ci moom, li gën a jub, li gën a rafet, jikko yi gën a baax yépp mu dajale ko, waaye lépp lu ñaaw, lépp lu bon, lépp lu Yàlla bëggul mu sori ko. Kon noonu it mooy yoonu àjjana. Képp ku bëgg a ràmmoo ëllëg, képp ku bëgg a sóobu yoonu àjjana, da ngay jikko woo kon jikko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jooju. Kooku nag mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye xam nga ne loolu képp ku yor, ku def taxliya ak taxliya, Muhammadun anta Muhammad, mooy Yàlla dana la tagg. Kon yonent salaam non seulement Muhammad la ci tur, muy ismu zaat alam, waaye Muhammad fi axlaaqihi wa fi sifaatihi wa fi sulukihi wa fi xayaatihi wa fi taamulaatihi wa fi aadaabihi maa alxalq, maa Allaahi wa maa alxalqi wa maa nafsihi. Muhammad mooy boo demee ba jikko woo jikko yu yëpp ci mbaax, sori mbon googu, boo boobaa yow Muhammadun nga, kuñ sant nga. Boobaa ak nga nag ci li taxoon Yàlla bind la, nga matale ko ba mën a doon ku Yàlla sant. Yonent sant mooy ku Yàlla sant. Turam la, waaye non seulement day tur, waaye da ak doon la, da koo doon, day kii Yàlla sant ci dëgg-dëgg en réalité, ndax moo mel la ala xuluqin azim, moo yor jikko yi Yàlla sant. Moo tax c'est pas par hasard mu tudd Muhammad. Na aar yi sax daawuñ tudd Muhammad, moom ci ñu ko moom moo ko jëkk a tudd sax yaakaar na. Kon daf ay jikko la, aw doxin la. Kon yal na Yàlla julli ci yonent boobu, moom mi nga xam ne mooy Muhammad alkaashifu anna al ghumma, moom mi ñuy wuññil njàqare. Ah, ku yor jikko yooyu, ah, lépp lu baax yaa ko am, yaa koy dox, lépp lu mën ko sori ko, Yàlla gërëm la. Ah, kooku war nga fi mën a jële jafe-jafe àdduna bépp. Moo tax moom la fi Yàlla indi, muy kaashiful xumma, moo fi indi jafe-jafe mbindeef yépp. Imagineel gannaaw yonent bi, gannaaw Seydina Isa, yonent bi wàccut, kon tey nu àdduna bi mel ci jikko, kon tey nu àdduna bi mel ci xam lu baax wala def lu baax, kon tey àdduna bépp sànku na. Waaye leeram nga, sellam nga, baaxam nga moo des di niital àdduna bi ba tey. Bu fi jóge woon rek àdduna bi nee na xuy kamaj ci mbon ak lëndëm ak jikko yu ñaaw. Ndax bu boobaa ba ci christianisme ak yahudiya, li tax ñuy mën a sàmm seen baax gi sax di fàttali ko loolu mooy menace bu ñu yëg ci yeneen diine rek, mooy tax ñoom it ñuy jéem a baaxantu. Kon mooy ki fi jëlee jafe-jafe mbindeef yi. Yal na Yàlla julli ci moom, wa alihi ak i ñoñam, wa sahbihi ak i saxaabaam, wal umma ak xeet wépp, amin. Wa maa xaaza man yukaabidu shaytaana wa nafsahu mahal xawal jinaana. Nee na Yàlla na Yàlla julli ci moom li fekk képp koo xamee ne mi ngi jànkonteeg bakkanam, di jànkonteeg seytaane, di jànkonteeg bakkanam ak bànneexam, Yàlla dana ko faye àjjana ëllëg, àjjana yi tey ak àjjana yi ëllëg. Li fekk ku def loolu daal, Yàlla li fekk Yàlla du changer ab digam, Yàlla lu mu promettre, promesse am Yàlla du ko changer. Li fekk loolu nga xam te Yàlla du changer la, wala lan tajida li sunnatillahi tabdila, Yàlla li mu wax du ko changer mukk. Kon Yàlla na Yàlla julli ci yonent sallam ba faaw rek la bëgg wax. Waaye ci biir julli gi sëñ bi wanaa nee ne wanaa mi ngi ci wanaale. Sëñ bi ci benn wax ji da ciy boole ñaari mbir, day jam ñaari jaar ci benn, nu ñu ko waxee sax, day sànni jam ci ñaari yoon ci benn xeer. Mooy julli na ci yoon sallam wanaale la tamit tasawuf, mooy tasawuf taxliya la, mooy acquérir jikko ju baax ak dindi ci yow jikko ju bon. Ah, yooyu li muy def ci yow rek mooy dindi la xumma, kashful xumma, dindi la naqarteeg àdduna ak naqarteeg alaxira, naqarteeg ñàkk xam Yàlla, naqarteeg jikko ju ñaaw ci kaw suuf. Te loolu li la koy may mooy jihaadu nafsi, mooy mukaabatu, noonu lay waxaat, mooy jihaad ak saytaane, jihaad ak sa bakkan, jihaad ak sa bànneex, jihaad ak àdduna. Moo tax mu ne loolu boo ko defee da ngay am àjjana, àjjana fii am ko àjjana ëllëg.
Ne wa naala man yutahhirul janaana min al uyubi nuura wa ridwaana. Li fekk kuy laabal bakkanam, kuy laabal xolam, Yàlla nga koy may. Kuy laabal xolam di ko laabal ci ay ayib, Yàlla nga koy may ak leer ak ngërëmam. Li fekk loolu Yàlla mi ngi am, Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam. Mooy tasawuf it, sëñ bi leeral na fii ne tasawuf masalan boo ci saxee def taxliya, def taxliya. Taxliya mooy xëcc lu baax li ci yow, jikkoo woo ko. Taxliya mooy dindi lu bon li ci yow. Te loolu ni nga koy mën a jaare mooy jihaad ak sa bakkan, jihaad ak seytaane ak bànneex ak àdduna. Loolu dafa am ay résultats yu muy def ci yow, mooy laabal sa xol. Li muy def mooy laabal sa xol, mooy wa naala man yutahhirul janaana gi. Boobaa day laabal sa xol ci ayib yi. Bu ko defee nag ayib yi fu mu demee rek leer gi ñëw. Waaw, mi ngi mel ne ab potu ndox boo dugal ci biiru géej, wala bu air bi vidé ndox mi dugg. Bu air bi nekkee ndox mi du dugg. Par exemple, misaal la, xam nga misaal mi ñëw na am déet, waaye noonu la rek. Waaw, bu fi lii, bu ko lii occupé daal, lëndëm gi ak mbon gi ak jikko yu ñaaw yi, leer du ci mën a dugg. Waaye saa soo ko empty, boo ko ni ñu ko waxee, boo ko vidé ba mu set, ba dindi mbon googu, ci saase rek mbaax gi da ci dugg ba mu fees. Ndax al aslu mooy tahaara. Aslu ci doomu aadama, liy cosaanu nit mooy pureté. Yàlla dafa bind am yi ci leer, waaye bi ñëwee ci àdduna la lëndëm gi dugguñu. Moo tax saa soo raxasee lëndëm gi rek leer gi ñëwaataat. Moo tax sëñ bi loolu junj na ko fii ci téere bi, nee na saa soo defee taxliya ak taxliya, te ci yoon wa nga koy jaare mooy jihaad ak sa bakkan, Yàlla day indilaat, da lay laabal sa xol. Te bu sa xol laabee rek, an nuura war ridwaana ñëw, leeru Yàlla dugg ca, te Yàlla it dana la gërëm. Te nag bu la Yàlla gërëmee nag, akunu sam'uhu allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsuru bihi, na ko yenn sansram waxe woon ci xadiisul qudsi, jaam bi du dañ di nekk ci li ma neex gannaaw bu mu defee li farata ci moom, nekk di ma jege jegelu ci li ma sopp, muy jihaad ak bakkanam beeg def lu baax, defi naafile yi yoon sansram indi yëpp, ba keroog ma koy gërëm. Hatta fa iza ahbabtuhu, bu ba nag ba Yàlla gërëm la, bëgg la, ha boobaa nag yow moom lépp luy am ci lu baax rek am nga ko. Ngërëmul Yàlla, wa ridwaan minallahi akbar. Ngërëmul Yàlla mooy li gën a kawe lu mbindeef mën a àgg, mooy daraja ji gën a kawe, wa ridwaan minallahi akbar. Waaw, te loolu la ko mën a may rek zikrullahi, nekk ci xuduur mahallahi taala, mooy teew ak Yàlla foo toll, nekk ci lim bëgg, mooy li yataqarrabu ilayhi bi nawaafil googu mu waxoon rek. Bu boobaa nag akunu sam'u allazi yasma'u bihi wa basaruhu allazi yabsuru bihi ila axiri al xadis. Boobaa Yàlla ay doon sa lépp. Ku Yàlla doon sa lépp nag, loo bëgg ci Yàlla, Yàlla defal la ko. Kon Yàlla na Yàlla may loolu ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi waxaat ne wa daama man lam yaltafit lil xalqi yahwi l wusula lil ilahi al xaqi. Mu ne li feek Yàlla na Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li feek koo xamee ne jaam bi nga xamee ne wa daama sax na man ki nga xamee ne lam yaltafit du gestu lil xalqi jëm ci mbindeef yi, yaxwi di laq al wusula ak àgg lil ilahi al xaqi jëm ci Yàlla mu mag ma, alxaqi may ma dig dëgg. Mu ne Yàlla na Yàlla julli ci sallam, li fekk jaam bi nga xamee ne jug na buur jëmi Yàlla, jëm ci Yàlla, faale wut nit, faale wut dara, xoolatut ku dul Yàlla, kenn existé wut ku dul Yàlla, jëfatut ngir kenn ku may Yàlla. Mi ngi mel ne menn moom la Yàlla bind ci mbindeef yi. Ki feek jaam bi àggut foofu du mën a àgg ci Yàlla. Mu ne waaye jaam bi nag, li feek nag jaam bu mën a àgg foofu mi ngi am, bu fa jaam bi bu mu àggee foofu Yàlla man ko àgg li ñu naan wusuul, mooy junction, mooy àgg ci Yàlla. Àgg ci Yàlla nag du ab dox bu ñuy dox, du ak waaye ak réer gu nekkoon ci sa xel mi la, ay comportement yu nekkoon ci say jikko la, ay jikko yu ñaaw yu nekkoon ci sa bakkan. Yooyu ba nga koy dindi ba mu jeex rek, Yàlla wa nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, wa nahnu aqrabu ilaykum walakin la tubsirun. Yàlla wax na ko, nee na maa ngi ci seen kanam fu ma toll, waaye doo leen ma gis, maa leen gën a jege seen xol. Kon la dox sa digganteeg Yàlla ak réer la, The veil of ignorance, ignorance ak mbon ak lëndëm ak jikko ju ñaaw moo dox suñu diggante ak Yàlla. Saa suñ ko élevé, saa suñ buddee loolu ci ñun rek, comme ni ma waxoon léegi ci ndox mi, saa soo vidé ndox mi rek wala air bi rek, ndox mi duggaat ci. Noonu la bu ñu dindee mbon gi rek, Yàlla ñëw fees suñ xol. Kon ne li fekk ki nga xamee ne du gestu mbindeef yi, waaye Yàlla rek la bàyyi xel, kooku la Yàlla di dimbale ba mën a àgg ci al ilahul xaq. Lii nag am na sëñ bi ay termes yu yéeme yu mu fi jëfandikoo, yoo xamee ne xam naa ci yeneen jataay yi di ñëw, incha Allah, bu ñu ci Yàlla mayee bañ àgg see jàmm, danañ ko gën a toj, muy baatu al ilah ak al xaq, wala baatu al xaq. Al xaq suufi yu al xaqul mubiin, dafa am al xaq ak al xaqul mubiin. Waaye incha Allahu taala rek, bu jataay yooyu ñëwee, buñ ko fàttewut, dañ ko gën a toj. Kon nañ ñam foofu, waaye ñu résumé waat rek njàng mi. Kon fii, gannaaw bi sëriñ bi tàmbulee téere bi ci sant, ci ñaan ak sant Yàlla ak julli ci Yonent bi sallam, liñ ci teg rek dafa wane jikkoy Yonent bi sallam, wane jikkoom yi mu amoon, mooy jikkoy suuf yi, mooy jikkoy taxliya ak tasfiya, taxliya ak taxliya. Taxliya mooy fexe ba suuf yi bi, loolu rek moom la war a, moom la sëñ bi tamit di jàngalewaat ci téere bi, mooy vider sa mbon ba mu set, sotti sa xol ba mu fees ak mbaax ak jikko yu baax, maqaamaat yi ñëw ci yow. Bu ko defee nag, bu boobaa yow kashful xumma da nga ko mën a def, mooy réerug doomu aadama dana jóge ci yow, nga xam sa borom, xam nooy nekkee ak sa borom, xam nooy nekkee ak sa morom, sa am saadatu daareen. Te loolu la la ko mën a may nag mooy jihaadu nafsi, mooy jihaad ak sa bakkan, jihaad ak seytaane, jihaad ak bànneex, jihaad ak adduna, jihaad ak mbindeef yi du nar a dox sa diggante ak Yàlla. Loolu boo ko defee rek, Yàlla may la ba not ko, Yàlla dana leeral sa xol, Yàlla dana fi jële ci yow say ayib, may rek leer, may la ngërëmam. Bu ko defee nag nga àgg ci Yàlla, am lu kenn munta am, muy am ngërëmul Yàlla, am mbégteem Yàlla. Bu boobaa Yàlla kuntu sam'uhu la sam'uhu allazi asma'u bihi wa basaruhu allazi yabsuru bihi. Mbaa boobaa Yàlla mooy doon sa lépp. Ku Yàlla doon léppam nag, lu mu bëgg ci Yàlla, Yàlla may ko ko. Kon Yàlla nañu Yàlla àggale ci daraja jooju ci barke Sëñ Tuubaa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.